Sénégal gi yëpp wax nag dëgg la, maa maye, maa présenté. Waaye nag damay leeral benn point. Keroog ba ma présenté, mercredi laa présenté, jeudi, vendredi ñu beddi ma ca xaj, teg ma ni tege. Waaye nag taxul sama góor bàyyi ma, di ma woo, di ma xamal li xew. 3 fan laa présenté, ca dimanche ba ca ngoon ñu maye ko. Taxul mu oo ma ne ma maye nañ ma, taxul mu oo ma ne ma nii laay def. Keroog bi ma ko présenté ci 3 fanu Yàlla, vendredi bi ko waaj njëkkee dugalal xaalis boobu la ca ma ne ko ndax dugalal na la, mu ne ma dugalul ma la. Waaj a xëy suba may màggali Tuubaa, mu may ma xaalis, ne ma bu ko di diw yëg. Ca laa ci génne sama làmmiñ, te xam ne nit bu bonee rek bon na, nit bu yéesee rek yées na. Li tax nag ma présenté ko mooy moo ko dox, moo ko sàkku, moo ma fekk ba sama biir kër. Man gis ngeen ma sama senab, sama biir kër laay toog, place yi changé wul, mu ngi nii. Dew ma dikku ma, lu ma waay di waxal rek na ma waxal li am. Ba mu ñëwee tamit ne ma dama doon sëy sëyu suuf, diw moo ma takkoon, beddi ma fi, bàyyi ma takk diw. Ma ne ko ah bon, loolu de ñaaw na. Mu ne ma dama sonn ci sëyu suuf yi da bàyyi, dama bëgg sëy te Yàlla tax. Ma ne ko ah man de diw sax wax dëgg sa neex Yàlla mi nga may wax nii, sama waaj ñaanoon na ma la, waaye man maa ne ko duma la dugal ci diw parce que yow xam naa sa jikko, te j'ai été très clair avec elle. Ma ne ko carrément nii nga mel. Mu ne ma man changé naa, man sëy rek laa bëgg. Ma jël ko génne ko ci sama salon, dugal ko sama biir chambre à coucher fi may sëy ak sama jëkkër, toog ak moom sama kawlal, yëkkati sama téléphone woo diw, ne ko diw moom ne ah, ma ne ko diw a ngi nii toog. Kooku reetaan ne ma lu waral lii? Ma ne ko parce que ñaanoon nga ma ko, maa bañoon sax, waaye nag Yàlla dafa dogal mu ñëw ba ci man wax ma. Te bi mu ñëwee ba ci man wax ma it, dama ne ah diw kat changé na, te xam naa ne kon bëgg naa baax, naa la ko présenté rek nga takk ko, defal ko teraanga, àdduna amul solo. Waa ji ne ma lii nga wax, ma ne ko lii laa wax te duma ci dellu ginnaaw. Ma maye leen, présenté leen sama kawlal, ñu waxtaan 3 fanu Yàlla. Waa ji woowaat ma, ah doom ndey maa ngi dugg de. Ma ne ko duggal takkal, kii jigéen la, te jigéen dañ koy ormal, boo ko teralee Yàlla teral la. Te li fi xewoon paase la, njuumte la, dëgg la, xewoon na fi, njuumte la, mais mën nga koo yëkkati teral ko, takk ko mu toog sëy, parce que loolu la ma wan boobu instant. Li ma wan rek laa koy laay wax ku góor ki. Ba jëmmi Yàlla tey nag musuma taxaw waxaat ku góor ki leneen, moo dox ba gisalaat boppam. Keroog ba ma leen présenté laa namm moom ndaw si, warugar bañ ko koy indil sax, warugar bañ ko koy indil sax, waajee ko, waajee ma yëkkati téléphone am woo ma, maa ngi Tuubaa. Te balaa ñu koy indil warugar lañ ko takk. Keroog bi ma ko mayee mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche lañ ko takk. Dimanche boobu bañ ko mayee yëkkatiwul téléphone ne ma mayee nañ ma. Ma woo ko sama xarit Cheikh Bebos ne ma da bàyyi yëkkatil sa téléphone nga woo diw. Ma ne ko duma ko woo, moom dina ma woo. Woowu ma ba bañ ne suba la màggal. Cheikh na ma doo ko woo, ma woo ko, mu naan ma ah man de xale bu góor bi waxi takk daal lay wax, te boobu maye nañ ko. Ci laa xam ne kii du ko baax te du changé. Ñi mu àndal ñëpp xam nañ ne du ko baax te du changé. Illaa yow mi diini damaa war a wax rek di wax nag, waaye li may wax nii ñi ma jege ak ñi ñu xam ñëpp xam nañ ni mu demee. Ñi xamul nag ak di wër di wax ci internet bi ñoo tax may wax. Wax leen, tegal leen cas bi ni mu demee ak li tax may wax. Dinaa leen wax yëpp point par point. Yàlla mi dara tëwul def ni sama góor nëbbu ma dara, di ma wax lépp, wax ma ba ne ma bi may laaj sax ne ma takk naa ba pare, wax ma expliqué ma, dane ma ñaata laa koy may. Te pourtant yëg naa bu ma neexoon jamono boobu ma yàq ak ma génn ci xelam, mais defuma ko. Bigi mii nga xam ne tey jii man ak moom sax demeetuñu noonu, àndatuñu, waaye fu ñu taxaw dinañ nuyoonte te dañuy sekk lu baax. Fekke na bi may wax, xamul woon sax ki may waxal. Ma ne ko takk ko te loo ko may doyul, barki salaatul faatiha ak sama bakkanu doom rasul. Ma ne ko takk ko te loo ko may doyul. Jigéen dañ koy teral, jigéen dañ koy sagal. Li fi xewoon c'est le passé, nañ ko fàtte. Maam teral ko. Mu ne ma li nga wax laay def. Ndaw si bu dee yëkkati na téléphone am woo ma, yéen a ma woo, yéen ñi fekkewul. Ba bañ ñëw suba la ñuy indi waru gar yi ci 1 heure du matin dimanche. Ci jigéen dañ koy teral, jigéen dañ koy sagal.
Li fi xewoon c'est le passé, nañ ko fàtte. Maam teral ko. Mu ne ma li nga wax laay def. Ndaw si bu dee yëkkati na téléphone am woo ma, yéen a ma woo, yéen ñi fekkewul. Ba bañ ñëw suba la ñuy indi waru gar yi ci 1 heure du matin dimanche. Ci 1 heure du matin la ma woo, lundi lañ ko indil waru gar. Ne ma diw ça va? Ma ne ko ça va. Mu ne ma sa càmmiñ daf may indil premier, mu ne ma sa càmmiñ daf may indil premier cadeau. Ma ne ko ah bon, loolu de nice na. Wax dëgg sa neex Yàlla, lii rek laa la yéene woon, jàmm rek, sëyal ba dee dinaa ñëw. Waaye man Yàlla dogal na damaa mat, ma ne patt toog sama kër. Waaye comme nit ñi dañoo duñu xam parce que sinap la, ma capturé dugal félicité ko ne pat toog. Ba bi ñuy takk ma oo ko ne ko diw looy def, moo ma waroon woo de, woowu ma. Ma ne ko diw looy def, rafetal rek. Mu ne ma defuma dara, yéen rek laa koy yëgal ak ñi ñu dendal. Waaw, ma ne ko say mbokk diw nag, sa nawle yi nag? Mu ne ma yëgaluma kenn ndax dañuy yàq xew. Ca laa njëkk a xulooweeg moom. Ma ne ko yow baadoo la nga, yow purux nga, doo nit ku baax. Yow xool naa ba xool, doo nit ku baax te xamoo nu ñuy baaxee, ndax yow ku xewle rek taxaw nga fa wayaan ñu may la. Kon bu tey lii amee nga ne dangay taxaw ne doo yëgal nit ñi, non yow baaxoo. Li may wax nii nag dafa am ay seede de, lépp am seede. Biggi daf ma doon seede, Cheikh Babas dama doon seede. Pour vous dire sax, sama jëkkër ji may sëyal laa la wax, mu nekk nawleem, mu nekkandoo ma nekkandoo moom ci biir kër gi, ñu nas nocc ba may ko diw sax yëgalu ko ko. Pour muy clair, man nag li ma tax a dem dinaa leen ko expliquer, ndax dafa taxaw woo sama nawle Fat Mbàkke ne ko da bàyyi daf maa may diw ba pare di ci wax wax ju ñaaw. Kooku ne ko ah, da bàyyi melul noonu de, te dégguma loolu. Kooku woowaat ma ndax dafa naqat, dafa direct moom, ne ma carrément lii ak lii la diw wax. Ma ne ko ah bon, ma xam ne su ma demul rek dina indi taafantaloo lay ne waaw dafa soxor moo tax ñëwul, ndax daf ma ko doon may bëgg ko yàq. Jëkkër ji yëkkati xaalis bu bari ne ma sama jigéen nga bu ko topp, jëlal xaalis bi nga solu nga dem. Yëkkati 100 000 may ma, ma sañse ba jekk dem ca xew ma. Yàlla mi dara tëwul nag, ñaaw naa waaye ñàkkuma fayda. Ma solu ba jekk dem ca xew ba, un franc nag ndaw talu ma ko, waaye la ma ko déy ca nopp ba, ba ma koy akolaat dégg na ko. Ma ne ko ku war ren ja déwén mu jig la, dafa fekk ñu ji la ko. Daa di sourire, mu sourire, ma sourire, ma ànd ak samay ndaw la wàcc ñibbisi, téye sama bopp. Woowu ma ko, woowu ma ba mu xëy suba woo ma. Li ma gën a naqari ci wax ji nag mooy lii xew te Sénégal xamuñu ko. Dama leen koy waxaa, du ma nëbbatu, parce que booy wax dangay wax lépp li xew. Ñetteeli fan mu woo ma, diw de dama laa gëj a dégg, gisuma la, xew ma ba mu tey ba tey ñëwoo ñu tas ko. Ma ne ko duma ko tas parce que danga maa jiiñ ne dama la kaa may ba pare di ko yàq. Mu ne ma man kay waxuñu. Li ma gën a naqari ci wax ji nag mooy lii xew te Sénégal xamuñu ko. Dama leen koy waxaa, du ma nëbbatu, parce que booy wax dangay wax lépp li xew. Ñetteeli fan mu woo ma, diw de dama laa gëj a dégg, gisuma la, xew ma ba mu tey ba tey ñëwoo ñu tas ko. Ma ne ko duma ko tas parce que danga maa jiiñ ne dama la kaa may ba pare di ko yàq. Mu ne ma man kay waxuñu loolu, man xale yee fi ñëw wax ma ne ma yaag maam baay bi ngeen nekkee Dubaay dangaa am loo sekkoon ak moom. Ma ne ko man mii baar sele aram tara kay fa falaa rabbuka, man xaw ma lu bon, du ma def lu bon. Ma ne ko su ma bëggoon a bon du ma sëy fecc kat, ndax ku ne bëgg na ma, ku ne topp na ma fi. Yàllaay dogal nag sëy, ndax man damaa teel a sëy, sëy ak ku baax, mu yëkkati alal ju bari may ma ko, Yàlla weddi, mu ñëwaat sëy ak Arma Njaay, mu bëgg ma, ma bëgg ko, te Yàlla rek tax ñu ànd bokk di muñ. Kon gisuma luy fëq sama bët man ba ma war a def lu bon, ndax kat sama góor ba ma koy xam du tey, sama góor ba ma koy xam du tey, démb la, boobu yorul dara. Déggoo ma de, 7000 francs la ma daan amee boobu, maa ngi wër di jaay caleçon. Moom sama góor, maa ngi wër di jaay caleçon, lu mu am bokk dara. Déggoo ma de, 7000 kook man. Déggoo ma de, Yàlla ñëw ci moom, mu woo ma ne ma sama jigéen Yàlla ñëw na, ñëwal ma daggal la billet nga ñëw Dubaay ma teral la.
Man sama sinap bii rek laa am di ci wax nit lu baax. Ku ma defal lu baax ma wax ko. Maam defal ma lu baax, ma taxaw diggu Dubaay sinap ko, wane ko ba àdduna yépp gis ko. Mu teral ma nag ci dooleem, boole ci nag chaque lundi bu jot mu dugalal ma 300 000 ba 100 000 di ma ko may. Waaw, parce que dañoo jiwante ngor, dafa metti woon ma fekkee ànd ceeg moom muy am problème mu 2000 ak 1000 francs ma ciy daw, kenn fekkewul. Kon nag bu mu neex tey rek ñu yaakaar ne tey la, du tey de. Ànd yi ngeen fi gis càmmiñ ak jigéen du tey de. Dangay nekk ak sa càmmiñ. Man dimbali naa fi ku ne ci réew mi, dama dul wax rek, awma dara nag, waaye sama tuut gi may am maag sama jëkkër, Yàlla boole nañu ñu bokk xol, lu ñu am bokkuk nit ñi. Barki salaatul fatiha. Heure bu ne toggal naa ko ay nit, heure bu ne jox naa ko nit lekk. Waaye lu ñu lay fayee bu ñu génnee lu ñu waxtaan ne kër da baa lañ ko waxtaanee. Looloo tax ma ramasse ñëpp teg ci biti, toog jàpp sama ñàmbur. Pour ñëwaat ci sujet bi rek, balaa may déborder di génn hors sujet, di leen wax ci ndaw si ba tey. Ndaw si loolu la ma jiiñ, looloo tax ma ba ko àdduna ak àllaaxira. Ne ma dégg naa yàgg sama jëkkër nanga. Man su ma doon sekk ak kooku sax dinaa sekk ak keneen, xanaa ku dul jëkkëram ku may yëkkati di la may. Man bu ma doon def lu bon xanaa dinaa nëbbatu. Kuy def lu bon du ko wane ci àddina. Ñiy def lu bon ak fi ne patt, ñi am jëkkër am farang fi ne patt ci réew mi, ñu xam leen, ràññee leen. Waa def katu lu bon mooy xalaatal nit lu bon. Ndax yow liñ la jiiñ ba sa sëy tas xam nga ko. Sa sëy appartement tasu ko, sa sëy fayum appartement tasu ko, ndax un an lañ la fayal. Yow xam nga li nga def bu baax, ñi la jege xam nañ li nga def. Te sa jëkkër it ba mu boo leeree ba ay bëtam mureeku dalaa wàcc mu leer nañ. Bëccëgu nar a kàmm 11 heures ci suba lañ la fase. Fase nag du fi mbañ, waaye na nga fexe ba buñ lay fase nañ la fasee ci loo xamante ne luy dëggu la. Ak ci loo munti nekk rek na nga fexe ba boo gisee nit doo sëgg. Man su ma tasee woon ak yow tey duma sëgg ci àdduna. Keroog ba nga taseeg man Zigo ànd ak mannequin ba di ma nuyu, damaa jóg taroxal la ne la sa loxo bu ma tegooti loxo. Maa ngi sol sama combinaison bu weex bi ma sol ci sama fond d'écran di dem Wally Seck. Sañ see tax songuma la xeex, waaye kon yow xam nga ne damay xeex ba tëdd ci suuf, ndax ba nga ma njëkkee porter plainte sa kër laa la fekk. Yow xam nga ma bu baax. Damaa bañ nag ay wax, ndax nit doo ànd ak nit ba pare di ko weer. Un an wu Yàlla maa ngi ne parce que li ma wax loo nag lenn rek la. Bërki dim bañ lay fase, dangaa toog ci sa digg ay mbokk, sa ñoom yaay papa toog, nga ne leen kenn tax sa wax loo nag lenn rek la. Bërki dim bañ lay fase, dangaa toog ci sa digg ay mbokk, sa ñoom yaay papa toog, nga ne leen kenn tax sama sëy muy da baay waatoon na ko. Yow yaa naa fekk, yow yaa mën a fen, yow yaa xam lu bon, yow doo nitu dara. Man dinaa wëlbatiku di defar ba pare di ko yàq, duma zaar boobu. Ki tax sa sëy nag dina la umpa ne daal sa laaxu ngénte, te man xam naa ko. Ki tax sa sëy moo woo sa jëkkër wax ko li nga nekkee A ba Z, ba nga demee voyage ak la nga fa nekkee lépp la wax sa jëkkër, bàyyilul ko dara. Joueur ba nga doon fanaanal ak lépp la ko wax, waykat ba nga doon génnal ak tout, bàyyilul dara sa jëkkër. Déggoo ma de, man jomb naa def loolu parce que aw ma sa jot. Déjà man fi ma toll nii sax, fi réew mi toll ci man, ma tëdd hôpital feebar grippe 15 jours, nit ñi di ma seet si, tal naa dara. Démb ci suba laa génn hôpital. Sa jëkkër hôpital la ma njëkk a fekk, sa ex jëkkër boobu hôpital la ma njëkk a fekk. Wax ak man ba may jubóog man du tey de, yaa 3 mois la ma fekk sama biir kër gi toog, sama goro Asu Jaañ andi ko, mu ñëw baalu ma xaq, ne ma baal ma xaq sama jigéen, baal ma xaq. Noonu lay waxee, dama koy waxee ni mu ko waxee carrément. Sama jëkkër tourné na ma kii ameloo ko, amelu la àq, ya moom moo la ameel àq ndax moo la dugal ci lii. Te wax na dëgg, maa ko ci dugal. Waaye nag ba ma ko ciy dugal, salaatul faatiya laal waat ni man damaa jàppoon ne ndaw si dina sëy, dina toog, ndaw si dina changé, ndax man xam naa ndaw si ba ma ko xamee 2007 yàgg na, du tey. Jànkonte nañ lu ne, police yóbbu na ma fa ñaari yoon, ma xuloog moom 2 ans juboowaat. Waaye kooku duma ko bàyyi. Yéen wax leen man maa ñàkk jom. Lan la ma apporteel? Lu ma defal? Dara lu dul ci ay xat-xat, jafe-jafe rek la may dugal, ci loolu rek la may woo. Barki démboo njaay bi la fi mbër mi bawee ngay génn ak moom, mu dig la takk, bàyyi la bëccëgu nar a kaamu. Jour bi mu la waroon takk takk keneen. Maa nekk ak yow boobu maa ngi ëmb rasul mi.
Ba 2 heures du matin ma lay nax ci sama pooj bi, naan la diw noppil, Yàlla dina ñëw baa mu yónnee yërëm la. Yow sa kër ku fa dugg sax du lekk du naan, potu ndox sax doo ko ko may, ndax bon gi nga bon. Yow doo joxe lekk, doo joxe naan, doo maye, doo saraxe. Yow góor a mën a lekk sa alal, góor goo nopp, ndax yow ala finti nga bëgg ak baadoola di topp ci ginnaaw mu lay toroxal. Yow bëggoo ku mel ni genre gii, bëggoo leen. Yow ku lay raay di la jox bëggoo ko. Yow kuy bule sa ndey nga bëgg di la bërëng troisième étage ba ci suuf. Yow say kaa bu ma koy topp damay mujj sikk, dañ naan maa bon, duma ko fi tudd. Li nga def yépp ci àddina duma ko tudd, ndax yow xam nga bu baax, man xam naa, te yàgg na noo ànd. Gàcce ngaa laa ma nag ba bu ma taseeg yow duma sëgg. Man bi ma lay may jëkkër, dama laa mayoon jëkkër pour nga sëy, mayuma la jëkkër pour nga def ma lii nga ma def. Mayuma la jëkkër pour nga taxaw di ma weeje wala nga def sama càmmiñ lii nga ko def. Déedéet, dama laa may jëkkër pour nga sëy te Yàlla tax, comme ni may sëyee te Yàlla tax. Chaque jour nga taxaw xas ma sama jëkkër, simple jëkkër ji aw ma ci dara, waaye am naa ci Yàlla ak yonent bi. Sama jëkkër bu taxawee doxaan nit sax, yaay fexe nu ma ko yëgee pour ma xam ko, pour ma am lu ma naqari. Déedéet, du ma genre jigéen boobu. Man jigéen du ma puusloo. Li ma waxoon ca début ba, goro du ma puusloo, njëkke du ma puusloo, jigéen du ma puusloo. Xam nga lan moo may puusloo? Ku góor ki mooy changer comportement ak man, wala mu ñàkk ma respect, wala mu def ma loo xam ne wan na ma tuuti loo xamante ne ñàkk na ma respect, ma bàyyi ko. Mais pour jigéen du goro du njëkke, man li may daja raw loolu. Damay dégg lu ne, gaynde gaa ngi nii toog, damay dégg lu ne ci sama sëy, barke yonent bi, waaye dama koy sëy ba mu neex. Sëy ko te Yàlla rek tax nag, sëy ko te Yàlla rek tax, jaamu ci Yàlla, di ci xool sama doom yu góor yi ma ci am. Man duma alafinti, duma baadoola, ci famille bu baax laa bokk. Yow boo xamee lu bon, man xawma lu bon baar, pour muy leer. Yow boo ko xamee, man xamuma ko, man Baar Sele. Waaye nag doxalal àdduna ak sa nee woon naa la lu tëwut a xam dafa yàggut. Diw bam la ne naan ma ne la sans àdduna dafa jeex ba pare. Ku xool ci dee gii, xool ci xale yi ni ñu demee, nga war a am ku baax, sëyal ba dee. Yow atu Yàlla ba nga sëyee ba léegi, bu Yàlla dee wax rek xam ne maa ngi yow waxuñu. Te noonu laa jëlee sa jëkkër tamit paqueté ko, defuma dara, waaye duma dugg ci sëy bi ndax sëy dafa sensible, te ba tey dugguma ci. Bu waxalee Yàlla toog. Yow atu Yàlla ba nga sëyee ba léegi, bu Yàlla dee wax rek xam ne maa ngi yow waxuñu. Te noonu laa jëlee sa jëkkër tamit paqueté ko, defuma dara, waaye duma dugg ci sëy bi ndax sëy dafa sensible, te ba tey dugguma ci. Bu waxalee Yàlla toog ak yow, barki alxuraanu karim dina la da bàyyi, musuma wax lu ñaaw ci yow. Te ba tey ba sëy bi di tas musuma ko wax, ba bërki démb ba biig bi mu fi jógee duma ko def, parce que tollu ma noonu, tollu ma noonu. Ku nekk ak li nga tollool. Changel nag nga arrêté, il est temps nga arrêté. Yow koo àndal bàyyi na la, yow amatoo xarit, amatoo àndandoo, yow ñëpp bàyyi nañ la, du yaay, du papa, du xarit. C'est quoi ton problème? Il est temps que tu arrêtes. Ressaisis-toi, xoolaatal sa àdduna, xool fi nga jóge. Li nga wax keroog Fan Mbàkke, dangaa bëgg a xaru. Bul xaru, defar waatal, toogaat, baalu Yàlla ak tey jii sëy bi sax mënoon nga ko rattrapé waat. Waaw, baalu ko ak jë changer sa jikko, mais mënoo ko, dangaa bon, tu es méchante. Yow baaxuloo, yéenewuloo kenn jàmm, ndax yow xam nga bu baax yi ma xam bari na. Lii lu cof la bu ma wax nii, cof bu ndaw bu ma wax, ndax su ma waxoon lépp dëkk bi day yëngu, day wàcc ba zéro. Duma ko def nag, ndax nit dangay am loo ko tanee, du ku te du koo jekku rek wan ko ne ko maa la mën. Keroog ba nga jekkoo ci diw sama càmmiñ, danga doon defanteeg ñun ba mu neex, di taal si na bi, di taal télé yi, di wax ma ne pat ànd ak sama sang-froid. Waaye ana Yàlla, ana Yàlla, ana Yàlla? Dangaa fàtte Yàlla. Yàlla dafa am, te lu waay muñ mu jeex. Sama càmmiñ Yàllaa ma ko jox. Ba mu ma bàyyee damaa jàpp ne sama wërsëg a jeex ci mooma. Ma toog sama coin. Lundi bu ne ku la koy jox 100 000 fii, xale bu jigéen bu ko fi amoon xëy nga liggéey dugg ci sëriñ si. Sama xarit sëñ Kosa bi ma woowee ne ma diw def ci nanga, dama ne ko duma ko ci def de, bàyyi naa kook Yàlla. Mu ne ma allahu akbar.
Keroog bi wax ji xewee moo ma njëkk a woo ne ma Yàlla boo ko bàyyeeg sa bopp mu wan la boppam. Te man Yàlla rek laa yaakaar, man yaakaaruma kenn. Yàlla sunu borom bu may defar sama sëy bi laay defar mu neex, waaye du góoru keneen. Su may ñaanlu ci sama sëy bi laay ñaanlu, damay ñaanlu de, waaye ci sama sëy laay ñaanlu ak sama jëkkër ji mu am ci man cofeel, Yàlla jubóole ñu. Ndax kat sëykat yi dëgg xam nañ ne 17 ans la amour di jeex. Boo amee 17 ans foofu ngay toll ci amour, 18 ans, à partir de 25 ans amour jeex na ci àddina. Foo munti nekk, boo amee benn doom ak ñaari doom ak ñàkk fa doom, da ngay sëy te Yàlla tax. Xam nga lu tax? Parce que ruuxu sëykat bi moo lay dugg, Yàlla moo lay def nga am ruux boo xam da ngay toog di sëy di muñ. Gis naa fi ñoo xam ne seen jëkkër da leen di abandonné 5 ans, bàyyi leen ak ay doom ñu toog di muñ, ndax lan? Seen njaboot. Man foofu laa toll. Man tollu ma fu may sëy ndax amour, tollu ma fu may sëy ndax xaalis, tollu ma fu may sëy ndax daraja wala ñu tagg ma. Damay sëy ngir sunu borom, am ko am ngërëmal sunu borom. Ndax bu doon sëy ndax ñu lay tagg ak di la wax lu baax, kon duma ko def, ndax man dégguma ko te duma ko dégg te xaaruma ko it. Xam nga lu may xaar? Ngërëmal sunu borom, te dala koy jox ci say doom lay màgg jox la ko wis la. Fii la réew mi toll. Changel, ressaisis-toi, xoolaatal sa àdduna. Lii lu ko fi jar la. Àdduna yëpp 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 yow la ñuy waxtaanee. YouTube yeeg TikTok yeeg, nit ñi xamuñu ni mu demee de. Naan ay fayu appartement sa jëkkër yoratul, sa jëkkër yor ba mu neex, téye loxoom, dégg li muy dégg ñu wax ko mu rek. Ay fayu appartement sa jëkkër yoratul, sa jëkkër yor ba mu neex, téye loxoom, dégg li muy dégg ñu wax ko mu reculer. Man nag baar bu dee jàpp nga ne maa tas sa sëy, boo tëddee nelawal. Man tasuma sëyu kenn, barke yonent bi. Man fu ma fekkul luy defar duma ko yàq. Boobu ba tey dama cee maanu nag, ñi ma dendal ñëpp mën nañ ma kaawaatal.
A, B, C, D, E.
Ñi ma xam ñëpp mën nañ ma kaawaatal, dama cee maanu. Ku ma wax ma ne la bàyyi naa la ak Yàlla. Tey àddunaa ma woo, sama téléphone yëpp a fay, Yàlla àtte na leen. Ku ma mës a wax expliqué na boo ma waxee defal naa nga ma ne la banaa ko ak Yàlla. Am naa ay seede, nañ génn wax. Dama am ay seede. Ku ne ma jógal ma ne la jóguma. Su may jóg ci sama borom ñetti rasta yi laay jóg, ñaan lu ci Yàlla boole ñu ma toog ci sëy, te xam ne ku nekk mën na laa xaar ci leneen. Sëy nag dagan na, fase dagan na. Da ngeen doon kiñ fi fase barki dee moo njaay ñu tuumaal ko, dafa génn wax. Génnal nga wax li nga jotee sa jëkkër, génnal nga wax, nga def interview, nga toog wax. Foofu la réew mi toll. Sëy dafa dagan, fase dafa dagan, waaye yow xam nga li nga ci ji yépp ak li nga ci manigaase, doo ko wax. Man nag dama laa bàyyeeg sunu boroom, bàyyi la ak Yàlla, dénk sama boroom Yàlla, te xam ne lu dul dëgg du yàgg. Dëgg rek kay mujj, barki yonent bi. Dëgg rek kay dëgg. Li seex bi naan dëgg rek kay dëgg, waaye tey ji la lépp leer. Man tiituma, ragaluma, ndax Yàlla laa yaakaar. Tiituma, ragaluma, Yàlla laa yaakaar, te am sama ñaanu waajur yi nag. Sàkkul sa ñaanu waajur. Ñun xam nañ lépp nu mu demee. Dañuy bañ a wax ñu naan dañoo soxor. Non non, soxor sax nekkul ci man. Man ku ma xool xam ne soxor nekkul ci man. Man damaa yéene ñëpp jàmm, moo tax su ma tëddee ci jàmm laay fanaan. Man damay tëdd, duma naan benn garabu nelaw, damay tëdd nelaw ba yàndoor. Man ak yow dafa yàgg, li ñu traversé dafa bari, li ma la muñal dafa bari, li ma la dencal dafa bari, te ku la bëggoon laa nag yërëm la, dama laa yërëmoon, du mbëggeel, dama dem ba yërëm la, parce que dama xamoon li ngay dund au fond. Mais soxor la au fond, soxor la, moo tax chaque jour da ngay jànkonteel ak ay problème. Chaque jour problème yu siiw yu détaillé lu leer naa ñi ngay am. Nit ñi dinañ am problème sax ñu naan dëgg la am du dëgg, mais commentaire boo liir ñëpp wax. Waa ji bu leen ko xarab de, bu ngeen dee xarab, xarab leen ma man mii ko ci dugal. Waa ji yëgul woon, tinul woon, xamul woon jikko ndaw si. Man mii kay maa juum dugal ko ci. Bu pelente dee am, waa ji man mi la war a yóbbu police, ndax man maa juum. Casting bi dama cee juum, damaa juum de. Li saa neex di wax juum naa, damaa juum tigi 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 pàkk yonent bi. Waaye nag lu dul Yàlla neen la. Man nag damaa ñëw rek di leeral sama point, sama point côté man laay leeral, côté keneen intéressé wu ma. Moom la tas sëyam na toog mu leeral leen ko.
Mu wax leen, na génn wax, na génn wax. Moom xam na bu baax du problème mu 31 décembre, du problème mu fayu appartement. Problème bi xam na ko bu baax. Na génn mu toog mu wax, expliquer Sénégalais yi lu dugg seen nopp. Na wax. Man du xoolal, du ma seeti benn télé ndax du ma star. Sama sinap bii maa ko moom, fii laa koy waxee. Du ma seeti benn télé, wuyuma kenn. Ñi may ñaan njëkk naan ma bàyyil, xamewuñu laa lii ak nangam. Non, damay wax. Daaw laa gojoon wax ca problème mu xale bu jigéen boobu noonu ma tooñoon, di wax ci influenceur yeeg nangam, bu ngeen dugg di arnaque dootu ko defati. Fii laa waxaatee te di ngeen ma gëj a déggaat bu soobee Yàlla ak yonent bi, ndax ay wax man new ma ci. Sama liggéey bi moo ma ñor. Dëgg la ngeen ne dama leen di arnaquer pour dugg ngeen xool samay marchandise, damay liggéey, c'est vrai. Naa ko yemale fii ba beneen, ndax wax bu gudd amul sens. L'essentiel mooy nga def briefing rek, nit ñi xam li nga bëgg a wax, comprendre la. Ñi nekk nit dëgg dinañ xam fi may waxee, xam li ma bëggoon wax. Loolu rek moo doon sama point de vue ci wax ji, parce que wax ji daa bari woon ci man. Te man instant bii ma toll nii, ñi ma jege ñëpp xam nañ ne maa ngi ci yeneen situation yu tollul ci yi nit ñi toll. Boo li saa neex di wax juum naa, dama juum tigi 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 tàkk yonent bi. Waaye nag lu dul Yàlla neen la. Man nag damaa ñëw rek di leeral sama point côté man laay leeral, côté keneen intéressé wu ma. Moom la tas sëyam, na toog mu leeral leen ko, mu wax leen, na génn wax, na génn wax. Moom xam na bu baax du problème mu 31 décembre, du problème mu fayu appartement. Problème bi xam na ko bu baax. Na génn mu toog mu wax, expliquer Sénégalais yi lu dugg seen nopp. Na wax. Man du xoolal, du ma seeti benn télé ndax du ma star. Sama sinap bii maa ko moom, fii laa koy waxee. Du ma seeti benn télé, wuyuma kenn. Ñi may ñaan njëkk naan ma bàyyil, xamewuñu laa lii ak nangam. Non, damay wax. Daaw laa gojoon wax ca problème mu xale bu jigéen boobu noonu ma tooñoon, di wax ci influenceur yeeg nangam, bu ngeen dugg di arnaque dootu ko defati. Fii laa waxaatee te di ngeen ma gëj a déggaat bu soobee Yàlla ak yonent bi, ndax ay wax man new ma ci. Sama liggéey bi moo ma ñor. Dëgg la ngeen ne dama leen di arnaquer pour dugg ngeen xool samay marchandise, damay liggéey, c'est vrai. Naa ko yemale fii ba beneen, ndax wax bu gudd amul sens. L'essentiel mooy nga def briefing rek, nit ñi xam li nga bëgg a wax, comprendre la. Ñi nekk nit dëgg dinañ xam fi may waxee, xam li ma bëggoon wax. Loolu rek moo doon sama point de vue ci wax ji, parce que wax ji daa bari woon ci man. Te man instant bii ma toll nii, ñi ma jege ñëpp xam nañ ne maa ngi ci yeneen situation yu tollul ci yi nit ñi toll. Boo bañ bëggee dégg dëgg, maa ngi ci leneen. Man 15 jours laa entré hôpital, démb ci suba laa génn ci clinique bi, barke yonent bi. Kon tal naa leneen lu dul nekk ay wax ay tas sëyu jàmbur. Sa sëy ba mu tasee man yàgg na. Sama góor nag Yàllaa ko jëloon, delloo si waat na ko. Lu dul dëgg du yàgg ci samay loxo. Dama koy téye ba mu baax, boot ko, rogganti ko. Du alal nag, du dara, ndax man fëkk yóbbuwuma. Ba ma koy teral di ko dimbali boobu yorul un franc. Yàllaa ma tax di wax. Lu ma waay may bénéfice la, maa ngi tedd ci sama liggéey bi, comme ni ko xale yi waxee, sama liggéey ma ñor. Si moo ma ñor, liggéey bee ma ñor, ndax ci lay tedd di ci dimbali samay waajur. Lenn rek dinaa leen ko xamal: du ma nit ku bëri histoire, du ma nitu problème. Ñi ma fréquenté dëgg xam nañ ma. Dañ bàyyi di ma tàggee damaa bëri histoire. Non, non, bëriwuma histoire. Su wax jotee damay wax, su ma ci pare pare naa ci. Histoire ma kenn, mais point la bu ma doon leeral rek pour Sénégalais yi xam. Te nit ñi tamit nañ bàyyi di dugg rek di commentaire lu ñu xamul. Booy commentaire na la leer, na nga xam li ngay wax, xam li ngay bind. Bàyyi li ngeen di bind ci moom yépp amul. Innocent la, xamul sax li xew. Ndax lii ku bu ko xamoon, xamoon jikko wala mu xamoon ko démb, du dugg ci lii. Man nag maay fautif bi, man je porte garant, man maay fautif bi. Waaye nag sama yaakaar a tas rek ak yaakaaroon ne dina baax, loolu donga ma ci dugaloon, du leneen. Maa ngi jéggalu, wasalaam, ba beneen yoon.